Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di jaare, ñu sant Yàlla borom bi di julli ci nabi sallallahu alayhi wa sallam, dellusiwaat ci naafilay bés bi tey di guddik juróom ñetteel. Naafila bi doon ñaari rakka, rakka bu ci nekk ay jàng qul huwallahu ahad 12 yoon, xaraf bu ci nekk 12 yoon. Soo ko defee des na la bindal tiyaaba, xaraf bu ci nekk des na la ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla junney at. Te dana mel ni it ku leele xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jox xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbi wa sallama tasliman 70 at yoo xam ne yaay jox xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu dundee tiyaaba jooju, boole ko di leen jox lu ñu naan, boole ko wodd itam, wodd leen. Te it danga mel ni ku goreel junney jaam, te loo ñaan, te boo ñaanee suñu borom subhanahu wa taala dana nangu sa ñaan. Te it ba tey bokk na ci tiyaabay naafila jeeg njëriñ li, danga booy jéggi siraat dangay mel ni melax, te dangay dekki waale ay daraja yoo xam ne yu kawe la. Te yowmal xiyaam boo teewee ca pénc ma des na la ràmm loolu tolloog 70 nit yoo xam ne sawara yayoon na ci ñoom, 70 yoo xam ne sawara lañu waroon tàbbi. Yàlla nañ suñu borom kàttanal ñu fekkee ko te def ko ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aquhum Mouhamed Lamine Sène.